Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Sibiru bu bari nag ci diwaan bu Kaolack nag tàmbale indi njàqare ci askan wi. Poste de santé boo dem nag, xale ba ci mag ñëpp a ngi feebar. Bërëbu fajokaay yi fees na nag, ndax nag ay malade ñi nga xamante ne bi ñoo yore jàngoro ko sibiru. Mu nekk mbir moo xamante ne bi mbir bu doy waar la. Ñu cay joxoñ nag mooy kilifa yi, ndax nee nañ ñoom ñoo pompul dëkk bi ak tam nag askan wi ca beneen wàll nga xamante ne bi ñoom ñoo fagaru wut ngir moytandiku jàngoro yi sibiru gile. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Ni ngi démb nag ñu teewoon nag ca tribunal lu ñeeyal nag adika ak ñi nga xamante ne bi moo di maire bu Kaolack di Serigne Mboup, ca lañ koy joxoñee baaraam ci nag nee na leeral xaalisu gàmm ga nga xam ne adika moom la ñu koy daal di laaj. Ni ngi démb nag daal di nañuy dàq seen atte boobule ba 21 fan ci weerum janvier atum 2025. Daañ ca dikk ak Ndeye Fatou Cissé. Caravane Pastef nag ca diwaan bu Mbacké am accident bu métti ba benn doomu aadama daal di cay ñàkk bakkanam, 14 jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Mu doon daal mbir moo xamante ne bi mbir mu doy waar la. Gannaaw ba nga xam ne nag ñu ngi doon dem ngir amal seenu meeting foofu la ca diwaan bu Mbacké. Daañ ca dikk ak Mamadou Moustapha Mbaye. Buñ ca noppee nag daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a rusee ci ay xibaar. Ngeen taaxir lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. 90 yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 6 fan ci weerum novembre atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Dama ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Jàngoro ak sibiru bari lool nag ci diwaan bu Kaolack nangaan. Poste de santé boo dem nag, tout tànk yi ba ci mag ñi, ñëpp daal ñu ngi daal di ne ko fañ feebar. Tey tamit nag bu ñu xoolee sibiru moo leen daal di jàpp. Mu nekk mbir moo xamante ne bii ñu ngi koy wëy di ko nemmeeku fii ci diwaan bu Kaolack, muy gën di bari. Ñañu cay joxoñ nag moo di kilifay dëkk bi, ndax nee nañ daal ñoom ñoo jëlut ay jéego ngir pompe dëkk bi, ndax ci nawet nañu jugee ak yooyu bari. Ca beneen wàll wa itam nag ñuy joxoñ ñi nga xam ne ñoo di askan wi ci ñàkk a fagaru ci nag moytandiku jàngoro ak sibiru gile. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Ci biir poste de santé bu Medina Mbaba, xale yooyu ngay dégg ñu ci ëpp nag dañoo amee li nga xamante ne moom moo di jàngoroy siburu ci jamono ji nga xamante ne bëri na lool fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Situation bi nu mel tamit la ñu nemmeeku ci poste de santé bu Medina Baye. Fii moom mag ñi nga xamante ne dañoo siburu ñoom ñoo fi dal di ëpp. Lu ëpp 20 poste de santé nekk ci biir commune Kaolack, foofa dem rek li nu mel nga fay nemmeeku. Mu doon nag xewet woo xamante ne fi mu ne jaaxal na lool askanu Kaolack. Lu nu mel moo tax ñu jege ji ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénkoon wàll yeete gi fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Mouhamadou Adi Niass mooy président CDS bu Medina Baye.
Dañu nekk ci moment boo xam ne nii afflux de malade day am, afflux de patient, maanaam capacité d'accueil bi nga xam ne nii maanaam centre de santé bi am na ko wala poste de santé bi am na ko, souvent daf koy dépassé. Ñun tey boo ñëwee suñu centre de santé fii, occupé nañ la fa nekk yëpp, occupé nañ ko. Centre de santé Medina Baye fa nga xamante ne ay logement la woon sax, dañ ko dagg def ko ay salle. Démb rek jënd nañ climatiseur yokk ko foofu noonu, jënd nañ ay matelas yoo xam ne sax dañ ko lal ci suuf, ci suuf lañ ko lal, nga xam ne bu malade yi ñëwee sax dañ leen tëral ci matelas yooyu ne defal leen ay perfusion. Période bi malade yi ñoo bëri, centre de santé yi ak poste de santé yi wala hôpitaux yi, seen capacité biñ mën a accueillir donc malade yi daf ko dépassé.
Situation bi nu mel fi mu ne nag ñi ngi ci mën a joxañ baaraamu tuuma bëri na, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàll santé bi fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Askan wi am ci part de responsabilité ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay dëkk bi waroon na pomper yenn mbedd yi, ndax lépp loo xamante ne day joxe jàngoroy sibbiru ba léegi mu ngi ci diwaan bi.
Gis nañ ne ren cette année ndox mi bëri na, taw bi moom macha Allah bëri na lool. Gis nañ ne tamit gunóor yi bëri na, yoo moom kenn waxu ko parce que yoo moom mooy indi sibiru. Donc souvent nit ñi liñ comprendre dafa am benn doomu jàngoro boo xam ne ñu ngi ko tuddee plasmodium ci français, mooy doomu jàngoro bi nga xam ne moom mooy joxe sibiru. Mais agent bi nga xam ne nii moom moo koy jëlee ci ki sibiru yóbbu ko ci keneen ki wàllu ko ko, agent boobu mi ngi tudd anophèle. Mais léegi nag loolu nag ci suñu xam-xam bu gàtt en tant que jàngalekat, bu fekkee ne yaa ngi dégg nit ki tëddut ci moustiquaire, xëy na.
Peut-être bu ko yoo bi mattee, bu fekkee ne matt na keneen koo xam ne am na sibiru, mën na jël doomu jàngoro boobu ñëw wàllu ko ko.
Barabu fajukaay wala pharmacie jamono ji nag foo ci dem dafa fees dell. Lii nag doon na am ci Kaolack naam, waaye gëjoon na fii. Jamono ji tembe tembe askan wi kenn ku nekk tamit war naa jël responsabilité am, bu ñu sukkandekoo ci président CDS bu Medina Baye, Mouhamadou Adi Niass.
Le personnel soignant sax da ngay gis ne maanaam patient yi dañ leen a dépassé.
Jàngoro ji dem bay faagaagal ay doomu aadama, waaye tamit di leen yóbbu ci situation bu doy waar. Ñu baree bari tuddee ko sibbiru, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci spécialiste yi nga xamante ne seen xam-xam màcc na bu baax a baax dem ci wàll wér gi yaram, nee na ñu jàngoroy tofi it léeg-léeg tamit mu rax ci.
Hadi Niass nag moom mooy président CDS bu Medina Baye nag àdduna ci sibiru bu bari bi ci diwaan bi ak nag jéego yi nga xamante ne war nañu koo jël ci nag ni ñuy ñaaxee askan wi ngir ñu xam ana nan lañuy def nag ba mun a fagaru ci jàngoro gi. Lee kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, man foofu laa waroon a njëkk a tontoo sax, parce que ci sensibilisation nga ma woowoon. Sensibilisation mooy lan? Mooy waxtaan ak askan wi, yee leen, wan leen ne leen sibiru dafa doon jàngoro boo xam ne jàngoro boo xam ne la dafa gaaw a faagaagal nit, surtout ci xale yi sax ci la gën a aay. Bu ngeen seetloo ren mooy juróom-benneeli at, am na campagne bu ñu fi tuddee woon campagne de chimioprévention contre le paludisme saisonnier. Maanaam saa bu nawet jotee, muy mois de juillet, août, septembre, dañuy mobiliser poste de santé yi nekk Kaolack yëpp ak centre de santé. Su ko defee ñu jël ay ndaw yoo xam ne ni tàggat leen, ñu tuddee leen ak ay relais ak ay superviseur, ñuy wër ci dëkk bi sol ay cap yu verte ak ay t-shirt yu verte wala t-shirt yu weex, gàddu ay saak, di dugg ci kër yi pour dimbale xale yi nga xam ne am na 3 weer ba 10 at, pour dimbale leen, may leen ay garab, pour garab yooyu mun leen a aar ci paludisme. Parce que tey li ñu seetlu mooy bu fekkee ne nit ki tëdd nga ci moustiquaire, moustiquaire bi guddi la nga ciy tëdd, mais su fekkee ne garab yooyu tamit xale bi naan na ko, su xëyee toute la journée mën na ko aar. Mais souvent sensibilisation bi, jafe-jafe yi ñu ci rencontré mooy ne souvent da ngay dugg ci kër pour bëgg a dimbale xale yi, mais da ngay dugg ci kër sax borom kër gi jànni la, wala mu saaga la, wala mu xas la, wala daal mu ne daal borom kër gi nekk fi, wax la wax joo xam ne daal mi ngi noonu. Te Yàlla xam na ne bon, aar xale yi rek moom moo tax ñu jóg pour may leen garab yooyu. Te yaakaar naa ne bu fekkoon ne garab yooyu dafay nekk garab yoo xam ne dafay loraate, yaakaar naa ne kon ñun loru nañ bu yàgg, parce que bañ juddoo ba léegi ñi ngi naan ay garab, xamuñ garab yi nuñ ko defaree, xamuñ fan la jógee. Mais daal sensibilisation boobu yaakaar naa def nañ ci ay spot, ay publicité, def nañ ci ay flyers, maanaam sànni nañ ci ay papier, télévision, rajo yi, jumaa yi, fu nekk daal taxaw nañ fa def sensibilisation. Mais gis nga ba tey am na ci parents yoo xam ne dañuy banque seen loxo bañ ne seen doom yooyu duñ naan ci comprimé yi. Xëy na peut-être nag buñ naanoon ci garab yooyu noonu, Yàlla mën na def ay sutura ba vraiment ni mu bëree nii du ko bëree, maanaam mu wàññeeku daal.
Directrice générale bu COSEC nag amaloon tukki nemmeeku ci diwaan bu Kaolack, moom nag Ndeye Rokhaya Thiam, ci nag woote bi nga xamante ne bi chambre de commerce ñoo ko jagleel. Teewaayam ci diwaan bu Kaolack, Alioune Badara Diop lañ cay teewlu.
Ab tukkim nemmeeku la amaloon nag fii ci dëkk Mbossi Kumba jigéen bi la nag, moom mi ne nag di directrice générale bu COSES, di Conseil sénégalais yi des chargeurs. Ginnaaw nag ab invitation boo xamante jot nañ ko nag adresse yi jóge nag ci chambre de commerce bu Kaolack. Djibril Diop moom mi ne nag moo di ñaareelu vice président bu chambre de commerce bu Kaolack.
Dañoo demoon amoon audience ak moom, te audience boobu bi ñu koy am daf fekkoon chambre de commerce Sénégal yëpp duñ signé ak ñoom convention de partenariat. Convention de partenariat boobu nag da doon prévoir mu ñuy appuyer ci suñu budget, ndax am na ay chambre de commerce yu bëri yoo xam ne tey amuñu doole, maanaam li ñuy am ci doyu leen. Tey COSEC taxawoon pour accompagner leen, jox leen ku ne 14 millions appui budgétaire. Ci signature partenariat boobu la ñu fexoon am audience ak directrice générale, ñu soumettre ko ay projet, mais wax ko ne ko itam bëggoon nañ mu teew fii Kaolack xool lan la ñuy def. Tey moom la def, ñu ko ciy gërëm di ko sant.
Ginnaaw ci loolu nag, ki nga xamante ni moo di directrice générale bu COSES bile di woo ci turu Ndeye Roqi Thiam, jàpp ne nag dëkk bi la dëkk Mbossi Kumba jigéen bi Kaolack nangaan, dëkk boo xamante ni la ràññee nañ ko lool ci wàllum koom-koom, ba tax na nag daañu def seen kéemtalaay kattan ngir gën a mun a taxaw fànn bi ni mel.
Dama jàpp ni c'est du gâchis ñu am tey ay jeunes yu soxla liggéey, ay jigéen yu soxla liggéey, entreprise yi ni mel ñu mën ko dekkali, te duñ ko dekkal ñu tëj ko ay ati at. Te ba pare projet boobu mu englobé li nga xam ne moo di dañuy former ay ndaw, former ay jigéen, dañ leen di former ba pare recruter leen ginnaaw, jox leen liggéey, jox leen salaire. Donc yaakaar naa ni lu ñu war a rafetlu la bu baax a baax, ñu ciy félicité ñëpp. Donc mu nekkoon mbégte lool ñu ñëw fii nii. Incha Allah Kaolack ak li muy représenté ci économie Sénégal, dinañu gën a lëkkaloo ak ñoom, gën a liggéey ak ñoom, ñun waa COSEC, incha Allah.
Ci tukki.
Ndemeeku boo xamante ni nag door na ko fii dëkk Mbossé Kumba jigéen bi nag, ginnaaw nag choix bi nga xamante def nañ ko ci dëkk bi lee, def ab visite fi nga xamante moo di chambre de commerce bu Kaolack, pont bascule bi ak fi nga xam moo di port bu Kaolack, laata nag muy jeexale tukki ne mekk boobu lee ci usine bi lee di Domitexka. Ginnaaw nag ci ay doléances yoo xamante nag jib na ci ñi nga xamante ñoo seq lii di chambre de commerce bu Kaolack bi lii, ñu jàppale na kàddu yooyu lii tàbbiwul benn yoon ci nopp ko tëx.
Ndeye Rokhaya Thiam nag àdduna ci doxantoom bi fii ci diwaanu bu Kaolack ak bërëb yi nga xamante ni bi gëstu na ko, xool tamit nag seenu toogaay ak li ñu soxla ngir nag ñu mën cee indi saafara. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Gis nañu également benn unité de transformation bu ñu fa am, mooy unité boo xam ne foofu la ñuy defalee ay sànqal, ay laax, ay cere, ay araw. Donc mu nekk wax dëgg yàlla unité bu am solo buy jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax, te jigéen ñi dañuy jógee ci ay dëkk yu ndaw ndawaan yi nekk wëtu Kaolack yëpp. Donc yooyu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax, dinañ leen ci gën a jàppale incha allah. Doxantu nañu tamit ba fi nga xam ne moo di port bu Kaolack. Port bu Kaolack nag, problème principal bu mu am mooy tirant d'eau bi dafa xaw a faible, maanaam xóotaay bi tax na bateau yu mag yuy jóge Europe du ñu mën a ñëw ba fii, te loolu mu nekk loo xamante ni nii dafa xaw a handicapant, daf leen di gàllankoor bu baax a baax. Donc déglu nañu seen doléance, bëgg nañu COSEC jàppale leen ñu gën leen xasal géej gi pour bateau yu mag yi gën a ñëw. Incha allah bu ma demee dañ ci waxtaan ak conseil d'administration bu COSEC boo xam ne ñoom ñooy jël décision yi ni mel. En tout cas ñu jox leen mbébétu yi nga xamante ne moo di waa Kaolack, ñu àggee leen ko, te xam naa ne lépp luñ ci war a def rek incha allah dinañ ko ci def. Visité nañu tamit li nga xam ne moo di pont bascule bi. Pont bascule nga xamante ne mooy camion bu yeb marchandise da ngay ñëw foofu taxaw ñu peser, ñu jox la benn document boo xam ne moom mooy wane ni nangami marchandise moom moo nekk ci biir camion bi. Te may fàttali rek, su amee ay problème bu jëm ci wàllu pesage marchandise bi, kayit bi la chambre de commerce jox, kayit boobu rek nga mën a yóbbu tribunal ba mu wane ne effectivement marchandise bi nekkoon ci camion bi méngoon ak li nga déclaré. Donc tey bu chambre de commerce yi amee ay problème mu pont bascule, c'est normal que structure yi nekk ci état yëpp ñu war leen mën a jàppale, gën leen outiller, gën leen ci accompagner. Loolu tamit incha allah dinañ ko àggee conseil d'administration bu COSEC. Ñu jeexalee tey fii nii ci usine bu am solo bi nga xam ne dafa tëjoon ay at ci ginnaaw. Usine la boo xamante ne dafay transformer coton, def ko ay bobine, ay fil, wala tamit ñu mën ko dem ba fil bi bu jeexee ñu jaay ko, def ko soit ay tissu wala ñu def ci ay tricot, ay t-shirt. Gis nañu processus bi yëpp. Ñuy féliciter bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw projet boobu.
Ci teewaayu directrice bi nag, ki nga xam ne moo di Djibril Diop di deuxième vice président chambre de commerce bu Kaolack, daal dinay wax nag ci li nga xamante ne bii mooy mbir yi ñu soxla te ñu jukki ko ci nopp directrice boobule, te itam nag di xaar mu saafaraal leen ko. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Am nañ occasion aussi présenté ko suñuy programme ak suñuy projet. Visité na aussi ak suñuy service, gis na lan la ñuy def, ban accompagnement la ñuy def ci entreprise yi. Mu nekk mbégte bu rëy. Xam nañ ne présence am tey aussi dafay marqué lu bëri bëri, day wane ne itam reconnaître na liggéey bi nga xam ne chambre de commerce ñu ngi koy def pour entreprise région bi, di ko def pour économie région. Suñuy doléance aussi dañ ko teg ci loxol directrice générale. Xam ngeen port Kaolack moom dafa nekkoon sax ñun bi ñuy wut chambre de commerce, mu nekkoon suñu thème de campagne. Président Serigne doon wax ne bu jotee chambre de commerce bi na ci taxaw taxawaay bu baax. Loolu nag soumettre nañ ko vraiment seen équipe précédente bi nga xam ne moo leen jiitu woon. Ñu ngi am yaakaar nag ne moom doléance yooyu dina am réponse ci équipe bu bees bi daal. Di wane woon na aussi soxla nañu accompagnement, ndax tey ñu ngi incuber ay xale, di former ay xale yoo xam ne tey am nañ benn programme boo xam ne dañuy jël ay 15 xale yoo xam ne jóge ci université yi, jox leen ay programme ñu liggéey ci. Te tey jii nii outils yi nga xam ne moom la ñuy taxawale plateforme boobu noonu dafa xaw a am ay jafe-jafe, moom mooy ordinateur yi ak yooyu noonu. Tey aussi bëgg nañ mu dimbalu ñu ci. Donc kii moom bëri na doléance yi moom bëri nañ, mais dañ ko teg ci loxol directrice générale incha allah.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneen xibaar mu jëm nag ci wàllub àtte bi ñeel nag kuréelu ADIK ak ñi nga xamante ne bi moo di maire bu Kaolack. Gannaaw nag bi nga xam ne ADIK joxoñ na baaraam maire bu Kaolack ne daal lu jëm ci xaalisu gàmm ga ñu koy laaj daal ngir mu daal di ci indi ab leeral. Ni ki démb daal nañu teewoon ca kanamu àttekat ba, waaye nag àtte ba dañu ko mujjee puus ba 20 fan ci weeru janvier atum 2025. Njaatal wi ak Ndeye Fatou Cissé.
Mënuma Ci xuus parce que aussi charte bi nga xam ne moom moo ma tënk avocat yu bëri, moom moo wax ne maanaam dossier munoo koo wax ci presse bi alors que fekk na jugé guñ ko.
Talaata 3 fan ci weeru septembre bi ñu génn, tribunal bi dàqoon dossier ba. Jamono jooje kii di Babacar Sadikh Bitèye di kenn ci ñi nga xam ne ñoo servir ab citation directe maire bu Kaolack ak ñi mu àndal ci dossier bi, yëkkati woon kàddu yi lee.
Ñun ADIC lañ bokk, mais ADIC dugalul citation directe bi, ADIC porté wul plainte. Ñi porté plainte, c'est des citoyens kaolackois, citoyens kaolackois yoo xam ne dañoo daje. Donc mënuñ cee wax waxu politique, mënuñ cee wax waxu tarixa, mënuñ cee wax waxu keneen. Ñi ci dugg ñëpp, ñi Kaolack ñor la rek ñu dugg ci. Ci gàmmu 2023 bi dafa am benn xaalis boo xam ne dañ koo génnee, te ñun ñu jàpp ne en tant que ay kaolackois yoo xam dañoo dëkk ci dëkk bi, anam yi ñu génnee xaalis bi sellut, rafetut. Ñu jàpp ne loolu war nañ cee laaj monsieur le maire ak ñi mu àndal ñu andil ñu ci ay leeral. Te loolu suñ koy def, dañ koy def dans le cadre du contrôle citoyen bi nga xam ne dañ ko inscrire ci révision constitutionnelle bi am 2016. Donc ñuy exercer contrôle citoyen boobu, ñu laaj mairie bi ne leen lii kat ngeen xam ne moom ngeen génnee ak anam yi ngeen ko génnee, ñun war nañoo mën a taxaw laaj leen ñu saytu xaalis bi, li tax ngeen defee nii. Biñ ko defee, ñu bind benn plainte yóbbu ko ci procureur. Procureur téye plainte bi jox ko waa gendarmerie, ñu ciy liggéey di ci enquête ba jëmmi jamono ñu ne ñu dañoo suspendre plainte boobu. Biñ suspendre plainte bi, li ñu yoon may mooy comme ñoom dañoo suspendre plainte bi, ñu dugal li ñuy wax une citation directe.
Démb 5 fan ci weeru novembre, dossier ba ñu mujjee kaa oo ca audience grande correctionnelle. Ñii di partie civile yi nag di ñu indi ci kanamu yoon maire bu Kaolack ak ñi mu àndal ci dossier boobee. Ña fa teewoon te wuyu ba ñu ooyee seeni tur taxaw ca baar ba, seen avocat ci seen wet, ñañuy topp ci ab citation directe di maire bu Kaolack ak kon ñi mu àndal ci dossier bi, du ñëpp itam ñoo wuy si. Kenn ci seeni avocat nag di maître El Hadji Malick Diouf doon xamal tribunal bi ne kii di monsieur le maire mi ngi ci yoon ngir ñëw teewee ci débat yi. Waaye kon ca mujjantal ga, kii di président tribunal bu grande instance bu Kaolack te xam ne moo doon jiite démb audience bu grande correctionnelle, ne nag soogaa ñëw bi mandargal ay mbiram moo waral ba mu jël dogal ngir dàq àtte ba audience bu 21 fan ci weeru janvier 2025 ngir mën a xam bu baax mu ne élément ya ca nekk.
Ca diwaan bu Ziguinchor nag la ñuy daal di dem ci lu ñeel nag àddub MFDC ci kaddu yi nga xamante ne bii limaanu jëwriñ ni di Ousmane Sonko yëkkati na ko gannaaw mitin ba nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal, ak itamit nag lu jëm ci livre bi nga xamante ne bii wax na ci wàllum autonomisation bu Casamance, waaye itamit nag ñu koy tere fësal. Amidou Djiba, politique MFDC, lañ ciy teewlu ci micro Mohamed Sagna.
Kaddu yi mu yëkkati nii sax ci biir politique la ko, ci biir campagne électorale. Est-ce que daf ko jar? Kaddu campagne la ñoom, parce que bu ñu gisee franchement dafa métti ñu bëri nag, beaucoup de Casamance nu mu génnee nii. Te moom nee na problème bi daf koy kii ci suuf, waa ci sutura. Léegi mu ngi nii fësal na ko ba pare di joxe histoire ne Jacques Charpy moo ne dañoo intégré Casamance. Jacques Charpy fan kañ la ko wax? Abbé Diamacoune ci boppam moo corrigé Jacques Charpy bu mu bindee livre am bi Casamance pays de refus. Moom muy sukkandiku ci loolu, li nga xam ne loolu ay fen kese la. Moom Ousmane Sonko dina def noonu Casamance yi. Ñun indi ñu xeex, xeex bi ki ko indi ñëpp xam nañ ko. Bi xeex bi ñëwee ñoom continuellement loolu xeex bi lañu def ne ñoom xeex bi mooy indi jàmm. Ba léegi nii jàmm gisuñu ko. Te gis nga fu ñu toog nii, ñu ngi toog si ay braise. La situation de ni paix ni guerre dafa wóor. Ah bon, léegi comme ñoom dañuy ne am nañu avantage militaire, moo tax jaratul sax pour waxtaan. Ñoom dañuy dérouler seen politique économique. Aywa bisimilah, kan mu war a tere livre bu fekkee ne ñoom ay démocrate la ñu, fekkee ne ñoom ay pays de droit la ñuy wax noonu, mais livre lu tax ñu koy tere?
Demba Keita, député Casamance la woon nag, moom dafa rafetlu taxawaayu nguur gi ci nag jéego yi nga xam ne ñu ngi koy jël ak nag kàddu ba ci sax nag li nga xam ne moo di taxawaay bi ñu am jëmale ko nag ca diwaan bu Casamance. Kàddu Mohamed Sagna moo ko taataan.
Di rafetal engagement autorités yi, surtout autorités yi bees yi, parce que lii moo nekkoon jafe-jafe Casamance. Pour rappeler situation bi, Sénégal dafa signé convention d'Ottawa. Benn convention la boo xam ne moom mooy interdire mine antipersonnel, parce que Sénégal dafa signé convention bi 1998, mu ratifié ko 99. Donc boo signé convention boobu, normalement 10 at yu topp signé ratification bi war nga déminer sa territoire. Mais Sénégal mënul déminer suñu partie bi Casamance, parce que bu ñu nee mine Sénégal, Casamance la. Premier délai bi moo nekk 2009, mënu ko respecté. Ñi demaat réunion communauté internationale, ñi ne leen ah, mënuñu déminer parce que ñu ngi si benn système boo xam ne xeex bi mu ngi continuer, jeexul. Ñu joxaat ñu deuxième délai mooy 2019, mënuñu ko respecter avec les mêmes arguments. Maintenant des na benn délai boo xam ne mars 2026 lay jeex. Boo xoolee des na 15 weer. Foofu la ñu toll, 15 mois moo des.
Pour que Sénégal xeex pour ñu mun a au moins respecter suñu engagement international si wàllu déminage. Mais lu tax mu yéex? Je pense que lu premier ministre def, loolu mooy gàllankoor bi. Déminage dafa cher, dafa cher trop déminage, parce que ay organisation internationale ngay andi yoo xam ne dañoo am xam-xam si déminage. Loolu mooy seen liggéey, nekk organisation boo xam ne dafa neutre, faralul nguur, faralul MFDC, te mu nekk ay civil.
Ñu dem ca Mbàkke Bawal, accident bu métti nag moo fa am ci ndaamaaru mbooloo Pastef ba doon waajal nag seenu meeting ca diwaan ba. Benn doomu aadama moo fa ñàkk bakkanam, 14 ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti ba ñu rawale leen ca bërëbu fajokaay. Mamadou Moustapha Mbaye lañu cay teewlu.
Pastef bu département bu Mbàkke, ñoom li ñu mujjee def kon mooy dakkal seenub karawaan ak seenub campagne, ndaxte jiyee ci boppam moo mujjee am. Gannaaw ba nga xamee ni kon jël nañ seeni woto jubal fi nga xam ni kon mooy Daaru Nayim, ci yoon wi laab accident am ne benn pick-up bi nga xam ne dafa nekkoon ci ginnaaw oto yi, moom moo bëggoon jiitu ñooñee fale ca dëkk ba. Bi nga xamee ni kon mi ngi daw ci rang-rang bi, ci la daal di daanu, daal di defi tono. Ci saa si benn doomu aadama moo ci ñàkk bakkanam, 14 am ci ay gaañu gaañu. Ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam mi ngi tudd Modou Tall. Loolee bi mu amee daal ci leen woo ñi nga xam ni kon ñooy waa gendarmerie ak waa sapeur pompier ñu ñëw def seen liggéey, jël ñi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu yóbbu leen ci hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim ak hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Bi nga xamee ni kon loolu am na, ñi nga xam ne ñooy kilifay Pastef bokk ci Cheikh Thioro Mbacké, Chérif Diop, ñoom nag woo nañu ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ñu gaaw a ñëw ci boobu l'hôpital, ndaxte blessé yi ci boppam doon soxla woon deret. Ñu ñuy xamal ne ci saasi bi nga xamee ni kon woote bi daal dinay jib, ñu bare bare dem nañu wuy ji. Kenn ku nga xam ni kon teewoon na bi nga xamee ni accident bi nga am, mi ngi ñuy wax ne nii mbir yi doxee daal daanaka mënees naa jàpp ne warees naa sant Yàlla ci benn doomu aadama kese génn ci àdduna, 14 ñu wax ne ñoo am ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne ñoo bokk ci langue politique bi te xëccoo Pastef di ay coalition, ñi ëpp ci ñoom daal bind nañu ay bataaxal di masawu waa Pastef, waaye di leen dalal di wax ne kon lii dogalu Yàlla la. Bokk na ci ñooñee nga xam ni kon xaati nañu ay bataaxal lu mel ni pôle troisième voie Kiraya Naataange bu Birima Mangara, Jàmm ak Njariñ bu nga xam ne Amadou Ba moo ko jiite, Sénégal kese bi Thierno Alassane Sall jiite. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Parité nag doon lu jigéen ñu bari nag di ndamoo ci biir réewum Sénégal. Lu góor am benn, jigéen ñi tamit nag daa ko am. Mu doon nag ab loi boo xamante ne bi ñu ngi ko wote woon ci Assemblée nationale ni gi nag 2010, ci taxawaayu ki fi nekkoon njiitum réew di Maître Abdoulaye Wade. Parité googulee nag jamono ji lañu ca gis ci taxawaayu jigéen ñi ca penc ma dafa xaw a des, ndax nag dañuy gis ci ay xeex wala itam nag ay xuloo yoo xam ne jigéen ñi dañu cay bokk foofule ca pencum ndaw réew ma. Taxaw seetlu week soxna Ngoné Ndiaye.
Gannaaw ba ñu ko wote woon ci Assemblée nationale, njiitum réew ba woon di Maître Abdoulaye Wade dëggaloon ko ci loi ba ñu tuddee loi numéro 2010 du 28 mai 2010 di loi sur la parité homme-femme, muy nag ak loi goo xamee ne si ña nga ca doon yootu ak yemale ci diggante góor ak jigéen ci lépp lu pal di maye. Loi boobee nag lañ ca seetlu 10 at ak lu teg gannaaw gi ba tey jii nag dese nag xambin ngir matal yéene ga. Ndey ñilaan fay di njiital AADS di ñu fàttali solo sa.
Parce que nit ki moom kenn mënu laa waxal sa soxla. Te ñu jàpp ne bu jigéen ñi bëree ci Assemblée nationale bi, soxlay jigéen ñi dañ ko gën a mën a saytu que bu fa góor ñi nekkee ñoom kese. Looloo taxoon ñu gis ne que nag malgré yokkute lim ba léegi mu ngi des.
Taxawaay boobee des nag ba yegg ci lool ngir ñu mën koy dabu faw itam nag jigéen ñi xam li leen yoon may ba ñu mën caa taxaw taxawaay gu mat sëkk. Adja Lala Fall di adjointe au maire fii ci commune bu Kaolack bi moo ni gisee.
Yéen ñëpp ay jigéen ngeen, te pour ngeen doxal seen liggéey bu baax nag, suñ parité bii nga xam ne Ablaye Wade moo taxoon ñu am ko ca 2010, pour ñu doxal ko normalement foog ñu dem defi formation. Na jigéen ñi député yi xam ne am na ay loi yu leen encadré, am na ay protocole yu leen encadré, ay plaidoyer la ñuy xaar si ñoom. Lii jigéen ñi amuloon nañ ko xeex bañ am ko. Parité bi na exact, lii des moo ëpp liñ am. Am nañ acquisition de, nañ ko consolider, mais nag nañ jëm ci kanam wuti leneen. Waxuñu leen ñu xeex, waxuñu leen ñu xuloo. Ku bugg a xuloo.
Na xulool boppam, waaye bu leen kenn def micro, bu leen kenn def arme.
Gannaaw ay jigéen yu ñu ŋàññ ca seen ak taxawaay ci pencum ndawu réew yi fi jaar, moom Ndeye Gnilane Faye ba léegi ne ña ngay rafet njortu ak a desal yaakaar ci ne assemblée bi di ñëw ak jigéen ñañ ca war a tabb daañu xam naal ya leen di xaar.
Ah, xanaa kay ñay dem foofu, Yàlla def mu nekk ay jigéen ñoo xam ne xam nañ bu baax lan mooy jafe-jafe jigéenu Sénégal, ñu taxaw si. Lan mooy bëgg-bëgg jigéenu Sénégal yi aussi, ñu taxaw si. Ñu bëgg bu ñu fa yeggee aussi ñu xam ne que jigéen ba fa nekkal Pastef ak jigéen ba fa nekkal Wallu ak jigéen ba fa nekkal Taxaw, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoom ñoo bokk aussi ay problème. Bu taxaw xeexal jigéen jotee, nañu bokk xeexal jigéen. Buñ paree, ku si nekk dem si sa couleur nag. Loolu daal mooy tax li nga xam ne moom lañ bëggoon si parité bi ñu am ko.
Réewam Sénégal am régime bu yees, war a taxawal itam assemblée nationale bu yees. Ñu bëri ci mbootaay yi xeex ak yelleefu soxna yi gis ne jigéen ñi waruñu caa des ginnaaw ngir dugal seen ak loxo ci luy tabax réew mi.
Ndeye Gnilane Faye nag moom mooy présidente AADS nag, moom àdduna ci taxawaayu jigéen ñi daal ci assemblée nationale, te mu doon nag mbir mu ñu war a bàyyi xel, ndax jigéen gu nekk sa tànk bu sampoo ca penc ma war ngaa xam lan moo fa nekk sa yéene ak itam nag taxawaay ga nga fa war a am. Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Waaw, parité de dafa nekk la nga xam ne wax dëgg Yàlla suñu président ba Ablaye Wade moo ñu ko defaloon, fexe ba jigéen ñi seen lim ci assemblée nationale bi mën a takku. Waaye loolu yëpp li taxoon ñu koy xeex mooy fexe ba daal teewaayu jigéen ñi foofu gën a dëgër, pour que vraiment intérêt xale yi jigéen ñi ak jigéen ñi ñu mën ko taxawu ni mu waree. Seen taxawaay ci biir assemblée nationale bi daal des na lool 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 lool. Ñu doon ñaan Yàlla nag ci législature bi taxawaayu jigéen ñi ci assemblée bi gën a rafet, waaye aussi la nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñoom ñu gën ko matale.
Yaa ngi koy wax sànq nga ne législature bi weesu liñ gisoon mooy ay jigéen ñoo xam ne dañuy tàccu, dañuy taxaw di voté loo xam ne sax xëy na xamuñ ca dara, maanaam daal taxawaay ba desoon na.
Waaw, mën nañ ne sax du jigéen ñëpp, parce que am na ñenn jigéen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci assemblée rafet na, parce que ñu ngi ci doon. Waaye liñ doon wane, xam nga Sénégal moom li gën a ñaaw moom la ñuy fësal di ci gën a feeñal. Waaye ay jigéen ña nga xam ne dañ leen di xulooloo, di leen di xeexloo, di leen di xasteloo wala di yuuxuloo ci biir assemblée nationale, loolu daal rafetlu wuñ ko, rafetlu wuñ ko dara dara dara. Ñu bëggoon daal jigéen ñi gën a rafetalaat seen taxawaay ci biir assemblée, xam ne que ñoom dañ fa teewal askan bi, dañ fa teewal jigéenu Sénégal yëpp, teewal fa aussi xale yu jigéen ñi. Te yenn yi moom boo ko fa nekkee da ngay gàkkal sa xeet, da ngay gàkkal aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo la fa yóbbu.
Képp kuy jigéen nag nga samp sa ndënd bugga it tamit nag dem ca penc ma nar a doon it député, war ngaa fexe it tamit nag def ay formation ngir nag gën a mën a yokk sa xam-xam, ngir mën a xam it tamit nag ban taxawaay nga na war a am ca penc ma. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Adja Lalla Fall mi adjointe au maire ci diwaan bu Kaolack, ci micro Soxna Ngoné Ndiaye.
Jigéen ñi ñuy tabb nañ xam ne dañoo war a xam, te pour ñu xam nag dañoo war a dem defi formation. Buñ la xasee ba ne yow da ngay nekk député, yow nekkatoo député Kaolack, nekkatoo député Diourbel wala bu feneen beneen dëkk, et député assemblée nationale lañ wax. Donc ca nation ba nga fa toogal, bépp jigéen bu am jafe-jafe war na nga koo xam, te war rek bépp député bu koy xeex war nga koo dimbale. Bul ne kii bokk maa ngi moom parti, kii bleu la, kii jaune la, kii marron la, amul foofu. Yéen da ngeen fa nekkal jigéen ñi, góorgóorlu leen ci lépp. Ñuy oo suñ doom yi, di oo suñuy nawle yi, violence bi nañ ko moytu. Waaw, ba tey loolu góor ñi ñooñ ci war a dimbale, ndax jigéen bu nekkee ne yaa ngi ne mun na ñëw ci sa parti te yow considéré wuloo ko comme sa bopp, day métti. Tey jigéen dafa am lu ko tënk, ndax ci société lañ nekk, société bi ñu nekk, culture bi fi nekk mënuñ koo dagg. Yow mënoo bàyyi sa borom kër di réunion ba 4 heures du matin, mënoo bàyyi sa njaboot di réunion ba 5 heures du matin. Góor ñi nañ ci tenir compte, jël heure de réunion yu baax, di waxtaan ak ñoom ba pare jox leen décision, encadré leen ba décision yi ñu war a jël nekk lu normal. Jigéen ñi am nañ engagement de, mais ñu bari ñi ci mel ni man dañoo ragal a dugg, parce que dañuy ragal a dugg dem def fa loo xam ne waruñ ko faa def. Te jigéen ñi nag waruñoo nekk meuble rek. Jigéen ñi daal maa ngi leen di oo ci loolu. Waa di oo xale itam nag ci paix, nañu am jàmm. Fu jàmm amul dara du fa sax. Kon nag nañ am jàmm, te vote bi yàlla na ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm. Jigéen yi ñuy fal yàlla ñu fa taxawal nañ leen ko yaakaaree, te pour loolu nag nañ dellusiwaat ci base bi.
Campagne yaa ngay wéy nag ci diwaan bu Kaolack, Pastef nag di wéy di amal nag seen ay caravane, di gën a samp seen ndënd. Baye Mbaye Niass Sall Kaolack yi nag mi nga xamante ne bi moom mooy président doomu daara Pastef nag lañu ciy teewlu daal di dellusiwaat.
Sénégal kenn mënu ko développé te doo jox Saloum gëdd. Moo tax mu jël programme bi cëral ci Saloum cër bu lëw a lëw, ñu tuddee ko pôle centre.
Lépp loo xam ne dañ ko fi bayee ñu war koo développé, waaye tamit suñu port bi ñu war koo defar, waaye tamit tourisme religieux ñu war koo defar. Kon soxna yi, na ngeen xam ne le 17 am nañu yaakaar bu baax a baax ne le 17 yéen ñëpp di ngeen fajaru dem voté ji, bu ngoonee ñu jubilé. Noonu laa ko bëggee. Loolu dina am wala du am, soxna yi?
Dana am, dana am, dana am.
Da ngeen di fajaru voté, ngoon ngeen jubilé.
Dana am, dana am.
Macha Allahu rabbi, dañuy góorgóorlu rek. Naam, ñun dañoo defar benn pôle boo xam ne comme Medina Baye dafa nekk bassin électoral, nekk centre témoin. Ñun bu ñu xëyee dañuy def programme, def ay porte à porte ci kër yi. Xam nga assemblée foofu la ñuy watee budget bi, foofu la ñuy watee njàng mi, foofu la ñuy voté mbay mi, foofu la ñuy voté sécurité yi, rawatina luwaay. Te président de la république, yàlla ba mu ko tegee ci réew mi, 2 weer la fi def, fekk fi budget agriculture 100 milliards, mu yokk ci 20 milliards. Bañ demee ci assemblée bi pour wote budget bi, def rectification budgétaire, waa assemblée dañ koo bloqué. Bokk na ci li tax ñu tas assemblée bi mooy loolu. Kon nag dañoo war a fexe am majorité ba nga xam ne dinañ jël budget l'agriculture def ci 10 %, te président de la république loolu la def ci biir programme am, ne dina jël 10 % def ko ci mbay mi, te 10 % mooy 600 milliards. Te actuellement ñi fi nekkoon 12 ans, 60 milliards lañ ko fekkoon, ñu yokk ci 40 milliards muy 100 milliards. Ñu ngi dugg ci campagne agricole bi, am na ñuy commencé war di yàq der naan chinois yi du ñu ñëw. Même chinois yi bu fekkee ñëwuñ, président dina génnee moyen ñu jënd gerte gi ci prix bu baax boo xam ne dinañ ko mën a transformer fii ci dëkk bi, dootuñ ko yóbbati. Ndax chinois bi bu ko gerte jaralee mu jugee Chine 15 heures de temps ci avion ñëw nekk ci àll bi ngir jënd suñu gerte gi yóbbu ko, loolu jaaduwul. Dañuy jël gerte gi teg ko fii Kaolack, transformer ko, génnee ci gerte, génnee ci diwlin, génnee ci chocolat, génnee ci beurre, defar ci pâte dentifrice, defar ci saabu. Loolu mooy valeur ajoutée. Kon nag loolu naka lañ ko mën a amee mooy le 17 novembre incha allahu rabbi, ñi fajaru dem voté ji, takkusaan ñi jubilé, Sénégal jëm kanam.
Babacar Diagne nag bokk ci liste nationale bu Pastef nag àdduna ci taxawaayub nguur gi ak ndam yi nga xamante ne bi am nañu ko te ñu bëgg mu wëy ba ca penc ma ngir ñu teewal fa askan wi. Kàddoom nañ ciy teewlu.
Sénégalais yi dañoo cohérent, xam nañ ne fu ñu jëm, il se pourrait sax que opposition du am sax groupe parlementaire. Li ma gis ni su taxul dinañ dem si assemblée boo xamante ni opposition du am groupe parlementaire. Te soo xoolee Pastef, chaque jour rek day dugg dans l'histoire. Suñ demee si élection tey, Ousmane Sonko, première élection en 2019, dafa battre les records, première fois mu bokk see élection. Tey jii ni ñu dem see élection législative, loo xamante c'est historique, ñu dem si élection boo xamante ni liste majoritaire proportionnelle bokkul, ay suppléants dem, ñu am pratiquement plus de 20 et quelques députés au niveau de Pastef. Tey ñu dem élection présidentielle, opposition gagnée dès le premier tour à hauteur de 54 %. Fi ñu jëm nii aussi, j'en suis sûr et certain que razzia lay doon. Pastef dina jël la majeure partie des députés. Et lu ñuy ñaanal ñële rek mooy ñu am groupe parlementaire, loolu rek lañ leen ñaanal. Mais la ca des moom, xam naa ne dinañ roppat lépp pour wane ne encore une fois rek politique jugee na fa mu nekkoon, politique gu xaalis, politique gu naxante, politique dige yoo xam ne doo ko def. Ñun, on est venu avec un projet boo xamante ni qui est réaliste et réalisable. Kaolack yi adopté ko, Sénégalais yi adopté ko, moo tax nga gis engouement bi. Lii caravane la, fête la. Parfois sax tu n'as même pas envie de discourir parce que ñi ngay fekki xam nañ lan mooy message bi, xam nañ lan mooy enjeu bi. Ñun lu ñuy def rek mooy marquer leen suñu respect en venant si ñoom, ñu xam ne ñun jox nañ leen cër comme yeneen parti yi ni ñu koy defee. Mais daal, je dis que ne les dés sont déjà jetés, le parti PASTEF est très bien parti et si lancé bi suñ si continuer, j'en suis sûr et certain que dinañ dépasser largement li nga xam ne moo nekkoon suñu objectif, à savoir am plus de 85 % des députés.
Ci campagne gi la ñuy daal di desandi ak coalition Farlu nag, ki nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Diallo, moom mooy tête de liste ci diwaan bu Kaolack nag. Ci ndaje gi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci dagaan baatu askan wi, mu jukki fa itam nag yéene gi mu am ngir suqali Sénégal, rawatina diwaan bu Kaolack. Kàddoom lañ cay teewlu.
Di wax nag waa Kaolack am ngeen gan, waa Kaolack am ngeen changement. Am na xale bu jigéen bu fi wax léegi, wax ji rafet na torop. Mu wax ne Kaolack Moustapha ñëw na, wax na dëgg, Moustapha ñëw na, Moustapha mii la doon xaar. Mu indil leen Cheikh Ibrahima Diallo, mu jëlal leen département bi. Duñu yem foofu de, ñu ngi jëm 2029 pour way. Su ma ko waxee waa Kaolack duñ ma weddi, ndax xam nañ ne duma wax ci pour affaire yi bakkan, duma wax itam pour ne nit ñi gis leen ma. Damay wax ci li nga xamante ne moom la Yàlla def, dawale ko ci sama xol, dawale ko ci sama xel, moo tax ma di ko wax. Li ñuy dajale ndimbal la. Yàlla ci boppam dafa am lu mu bëgg a changer ci réew, moo tax mu dajale maag Moustapha. Gis naa ci moom loo xamante ne doy na ma pour dëllëg. Yàgg naa koo wër nag, ku ne jàpp naa ne yow la, Ma jël sama énergie, sama lépp def ci. Ah, ma dem ba ca fin ba gis ne du yow. Waaye bi ma dajeeg moom, ay minute la, ay jour la, ay semaine la, ëpp ma tagul weer. Waaye gis naa ci moom loo xamante ne jort naa ne suñu àndee, waxuma la Kaolack, mais Sénégal la ñuy defar. Ba le lendemain 19 mooy sama candidat te dafay gagné nag, incha Allah. Maa ngi koy diis sama sëriñ Cheikh Ibrahima Niass Kaolack mi nga xamante ne bi mu dooree kanam gi dafa war a àddina bi, nit ñi converger di ñëw di ko seet ci dundam. Bi mu fàddoo, ñi di converger di ñëw. Tey ji ñu jël Kaolack ba ko suuxal. Suuxal gi mooy lan? Mësuñoo former gouvernement ci Sénégal beddi Kaolack. Mi ngi door a am ci histoire du Sénégal. Suñu doom yi nga xamante ne dañoo sonn ci ñoom, ñi jël leen boddi leen. Kaolack lu muy dese? Kan lay Kaolack di dese? Politiciens yi fi jaar yi yëpp dig nañu. Président Macky Sall, li ma koy fonk fonk, dig nañu, defal nañu assainissement, waaye àggul. Mu dig ñu draguer pôru Kaolack, indi ay bateau, ñu inauguré ko, mu yóbbu ko Foundiougne. May leen dafa dëkkul Kaolack, su dëkkoon Kaolack du ko def. Moustapha, Kaolack am nañ ci yow yaakaar. Farlu bii nga gis ni tey, xam nga li tax nga tuddee ko farlu. Farlu mooy farlu ba taxaw.
Moustapha Diop nag moom mooy tête de liste nationale Farlu. Moom nag mu ngay yëkkati ay kàddoom di woo askanu Kaolack ngir daal ñu jox seenu baat ñi nga xam ne ñoo di coalition Farlu, ngir nag ñu mën a taxaw ca penc ba, ngir itamit nag waxal leen fa seenu farata. Kàddoom lañ cay teewlu.
Ma bëgg nag, xam ngeen ne ñi ma àndal ñëpp, yu ci mel ne Cheikh Ibrahima Diallo, ku ci nekk xam nga ne seen xam-xam màcc na jëm ci ay domaines yu bëri, ay domaines de compétence yu bëri, jëm ci mbirum finance, économie, développement. Ay nit ñu xarañ ñoo nekk suñu liste bii, duñu ay caaxaankat. Ma bëgg nag liste bii ngeen farlu ci, ndax liste bii mooy liste bi saafara jàngolay askan wi fii ci Kaolack. Xam ngeen ne assainissement bi war nañ koo gën a defaraat, defar fi benn plan directeur d'assainissement ba bu tawatee Kaolack dootu nekk ci biir ndox mi. Loolu dafa war a dakk. Suñu jigéen ñi également sonn nañu, amatuñu financement depuis 2014, sonn nañ. Jeunes yi amuñu liggéey, amuñu dara ci lu ñu jàpp. Daara yi également, bu ngeen gisee ma choisir Cheikh Ibrahima pour ñu xool naka la ñuy def ba jàppale daara yi, bu ko defee ñu mën a jàngale islam pour islam bi jëm ca kaw. Ñu leen di wax rek, au soir du 17 novembre ngeen farlu ci vote bi. Farlu ci vote bi nag mooy tànn bulletin bi, bulletin bleu blanc bi nga xam ne ngeen ko leen ñëpp. Picc mi mi ngi nii ci digg bi, picc bu weex bi, juróom-ñeenti biddiw war ko, muy picc moo xam ne jàmm rek lay dox. Te xam ngeen ne picc muy naaw moom day Yewwi Askan jëmal leen ca kaw, ñu dem ca kaw. Picc mi nag jàmm rek tax koo jóg. Suñu mbokk nasaraan yi di ko wooyee colombe, suñu mbokk alpulaar di ko wooyee fond aljana. Ñu bëgg nag bu le 17 novembre ngeen teel a xëy, teel a farlu ci vote bi, tànn bulletin bi, fal Cheikh Ibrahima Diallo, fal Ndeye Faye. Su ko defee Kaolack am nouveau type de député, ay député yoo xam ne département de Kaolack mérite nañ ko, Saloum mérite nañ ko.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Jaajëfal la bu baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi doore ko nag ca Guinée Bissau, wax ci ki nga xam moo di njiitu réew ma di Umaro Embaló Sissoco. Moom ne nag jot na amal nag ab annonce boo xamante ni li nga xamante ni moo di report lii di élection législative yi la nag ci nag 24 ci weeru novembre atum 2024 foofu ca réew bu Guinée Bissau. Nag ñu war ci tabb nag ay ndaw yoo xam ne war dem ci pencum ndaw réew ma ngir ka teewal fa askan bi. Annonce bi mel na mu ngi ko def nag ginnaaw bi nga xamante ni jot na nag annulé décret bi nga xamante ni moo woote woon ngir ka ñu amal li nga xam moo di élection législative foofu ca réew bu Guinée Bissau. Nag jamono toll na mën a si jàpp nag élection yi nga xamante ni fas nañ ci tabb nag ay ndaw yoo xam ne war dem ci pencu ndaw réew ma, fas nañ ko amal nag 24 ci weeru novembre atum 2024 foofu ca réew bu Guinée Bissau.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu RDC Congo, fitna jàngee gën di wéy, rawatina foofu ca nord du Kivu, ginnaaw nag offensive bi nga xam ne nañ ko nemmeeku nag te ñu ko def ñeneen ñu waa kuréel gi di mouvement M23 bi nga xamante ne mu ngi wéy di teg fitna askan bi nga xam ñu ngi yeewoo foofu ca réew bu RDC Congo. Mouvement rebelle bi nu mel nag doon mouvement boo xamante ni nag bu am doole loolu la, donte sax nag jotoon nañ def na benn signature de convention ngir ko jéem a xool mën a def ba nag dakkal li nga xamante ni moo di fitna ji faral nemmeeku nag foofu ca réew bu RDC Congo. Wante ci jamono ñu ngi nemmeeku nag laala yu métti yi nga xamante ni nag réew bu RDC Congo ak réew bu Rwanda ñu ngi koy faral di def. Ñu jàpp ne jamono toll moom war nañ mën a wéer li nga xam moo di ngàndaay, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ nemmeeku mbir mi nga xamante ni mu ngi wéy di jur ay gàllankoor askan bi nga xam ñu nekk ci ñaari boor yooyu di Kinshasa ak ca Kigali.
Xabaar yi Bitim réew.
Wéyal ci xibaar bitim réew, ca réew bu Espagne, inondation yi nga xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku nag jot na jur nag ay jëy yu bëri bëri, ay doomu aadama yu bëri bëri jot ci ñàkk seen bakkan. Lim bi na toll si 217 ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan nag ci li nga xam moo di inondation yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku foofu ca réew bu Espagne. Ginnaaw ci loolu nag jot nañ nemmeeku nag ni gouvernement bi nekk foofulee jot na def ab aide boo xam ne jëmale ko nag ci askan bi nga xam ñu ñàkk seen dëkk, waaye nag ci koppar gu takk goo xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku. Wante nag jot na gis na lu toll nag 5700 ñoo xamante ni génn nañ seen dëkkuwaay ngir kat dem ci yeneen dëkk yi ngir kat mën a mucc ci inondation yi nga xamante ni nag mu ngi am foofu ca réew bu Espagne.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko jëla baax.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Alioune Badara Diop. Ñu desandi ba léegi rek ci xibaaru biti réew yi ak nag élection bu réewum Amérique ni ngi démb nag lañ ko doon amal, waaye jamono ji daal la ñu ca gis mu tey tàmbali di tukkee daal mooy ki nga xam ne moo di Donald J Trump. Moom daal fësal na ne daal am na ndam ci kaw ki nga xamante ne moo di Kamala Harris mi nga xamante ne bii moom la doon jonganteel te ñoom ñaar ñu gënoon a fës ca jongante boobule, donte sax nag ndam ga fësagut, waaye moom mi nga xam ne moo di Donald Trump génnee na nag slogan bu yees muy wuyoo ci turu nag White House Comeback, muy nag ca palais ba maa ngay dikkaat, moom mi nga xam ne moo di Donald J Trump. Ñu jëli ji xibaaru tàggat yaram yi.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak équipe nationale bu Sénégal jëm ci fenêtre novembre bi nag. Fédération sénégalaise bu football daal dinay xamle ni nag li jëm ci jogante boobu, sélectionneur bi di Pape Thiaw dina fësal liste joueurs yi mu convoqué ci alxames ji. Ñu fàttali nag conférence de presse moom du am ci publication boobu la liste, ndax joueurs yi ñu convoqué des na ko xam ci page fédération sénégalaise bu football. Buñ ci jógee, nee nañ nag Pape Thiaw dina wax ci wax ju gàtt. Des na xaarandi ci veillu match suñu diggante ak Burkina Faso, 13 ci weeru novembre. Ñu fàttali leen jogante baa ngi am foofu ci Mali. Lu jëm nag ci wàccaayu éliminatoire championnat d'Afrique des nations du CHAN, équipe nationale bu Sénégal nag daal di nay amal ab stage régime internat 5 fan ba 7 fan ci weeru novembre atum 2024 ci centre Jules François Bocandé ba nekk ca Toubab Dialaw. Ci kaw loolu nag, kii di leen di tàggat di Souleymane Diallo, moom nag convoqué na ab groupe bu def 20 footballkat ak 6. Ligue sénégalaise bu football professionnel moom it daal na xamal ni jongante juróomeelu bëccëg yi des na ko dàqane ci lu toll ci 15 fan. Jamono jooju Ligue 2 moom ñu ngi waajal seen ñeenteelu bëccëg, ndax 17 di yema ko dimanche mooy bésu woti fii ci Sénégal, xam ngeen ko. Te bés boobu nag ligue bi nee na nag jongante du ci am. Ñu dem ca dend Europe ak ñeenteelu bëccëg Ligue des champions. Démb Lille ak Juventus, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Bologne moom Monaco ko fekkee daan ko 1-0. Monaco bu Lamine Camara ak Crépin Diatta. Real Madrid, AC Milan moo ko fekk ti làpp ko làpp yu métti, 3-1. Sporting Portugal dalal Man City, daal leen toskre ñeel 4-1. Liverpool daal di làpp làpp yu métti Bayer Leverkusen 4-0. Borussia Dortmund daan Sturm Graz 1-0. PSV Eindhoven daan Gérone 4-0. Slovan ñàkk ci kanamu Dinamo Zagreb 4-1. Celtic Glasgow daan Leipzig 3-1. Des na ko wëyal tey, Shakhtar Donetsk ma laale ak Young Boys Berne bu 5 waxtu jotee ba teg 45 simili. Club Brugge di laale ak Aston Villa ci boobu lay waxtu. PSG di laale ak Atlético Madrid bu 8 waxtu jotee. Sparta Prague di laale ak Brest bu 8 waxtu jotee. Inter Milan di laale ak Arsenal. Bayern Munich di laale ak Benfica. Étoile Rouge bu Belgrade di laale ak FC Barcelone. Feyenoord Rotterdam di laale ak Salzbourg. Stuttgart di laale ak Atalanta Bergame bu 8 waxtu jotee. Ligue Europa dina am bu 3 waxtu jotee ba teg 30 simili. Besiktas mooy mu laale ak Malmo. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Laan bi ko Macky Sall fa dugg fa attaqué Sonko ak Jomaay. Allah Indépendant yéen kaay moo ñu ko xamal. Point Actu yéen kaay na ko Macky kay fa tàmbali xeex ba. Leese ko yéen kaay na ko Macky fa génn ca tekk tekkaaralam ga ba pare fa rajaxe Ousmane Sonko. Turbine yéen kaay ne Macky kay fa disqualifié Sonko ba pare fa wane ne Jomaay ak Sonko fa ñoo tële dara xamuñ ko, ndax man bi may bàyyi ko Sénégal faa fa bàyyi réew moo xam ne macha Allah lépp di dox, waaye fi mu toll nii Sonko moomu nga xam ne fa leen a diggoon yéen Sénégalais yi naan leen xam naa projet boo xam ne moo ñëw ngir saafara seeni jafe-jafe, tey jii fan la mujj? Fa daw dem toppandoor copier plan Sénégal émergent bi. Suba teel yéen kaay ne 8 weer biñ nekkee ci nguur gi ak léegi Jomaay ak Sonko Macky Sall fa leen a defaral bilan boo xam ne daraa ca baaxut. Wal fajir yéen a kaay ne waaye nag neexut ba neexut, Macky Sall nii ngay campagne fa reetaan lu trop. Ah yow koo xam ne ñemoo ñëw Sénégal ci campagne électorale bi, bitim réew nga nekk, jàpp ko ci WhatsApp bi rek di attaqué Sonko ak Jomaay ba pare na Sénégal yi woteel leen ma. Yow kay soo bëggoon ku la woteel dëgg wala nga ñeme dëgg fa nga ñëw Sénégal def campagne comme ñëpp. Te mooy yéen a kaay na ko hee Macky fa xalaata ñëw Sénégal, fa ragal su ñëwee gars yi fañ koy jàpp, wala boog fa ragal su ñëwoon wàcc na fay campagne dugg ci réew mi fu mu dem askan wi fañ koy yuuxu Sonko Sonko. Gàcce googu nag moo tax du ñëw. Ñu ne déetewaay mbuq yu métti yi ko Sonko ak Jomaay mbuq ci wate njiitum réew yi moo candidat am ba yàggagu dara sénégalais yi fàtteeguñ ko. Leneen lu sénégalais yi fàtteegut mooy li leen Ousmane Sonko digoon ne buñ jotee ci nguur gi góor jigéen fañ koy def crime. Waa Sàmm Sa Kàddu Barthélémy Dias ak ñam àndal fañ koo fàttali Ousmane Sonko ne ko yaa ko digg woon, waaye su fekkee ñemoo koo def ñun képp ku ñu woteel ñun waa Sàmm Sa Kàddu buñ ëppee ay député ci Assemblée nationale ñun fa ñuy def mbiru góor jigéen mu nekk crime. Ña ngi ko waxee ca Laas yéen a kaay. Réew mi yéen a kaay ne fi mu toll nii kay mbiru góor jigéen yi def ko crime mooy débat bi ci campagne bi. Le Peuple yéen a kaay na takkook wàllu nag seen campagne bi ñu ngi wane mbooloo mu bari ci biir réew mi ak Ndakaaru. Teral yéen a kaay mel ni ku daan ko hëy faa lay wax leen mbooloo mu bari moom ci campagne bii ku ko wax sa xel kenn rek lay daj mooy Ousmane Sonko. Fépp fu mu dem ci Sénégal ndiiraan ma mbooloo ma fay mel ne rek yàlla ji fa doon taw ay doomu aadama. Li ci gën a garaaw nag mooy fa dem Fuuta fa ñu wax ne Macky moo ko moom, waaye ba fa Sonko yeggee yée téet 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 mbooloo mu bëri ma génn Matam foo ko natt rek weesu na ko, kenn mës ta gis li ni mel. Ba tax teral yéen a kaay ne fi mu toll nii nag Matam ak Fuuta ba ñu waxoon Macky ko moom fa mel ne ni loolu won nekku na de, léegi Sonko ko moom. Yoor yoor yéen a kaay na ko Fuuta ak Matam googu nag ba mu fa demee moom Ousmane Sonko fa wax ak ñoom buñ amee majorité Assemblée nationale fañ nar a taxaw suqali diwaanu Matam jaare ko ci wàllu càmm ga ak wàllu mbay mi. Wal fa jër yéen a kaay na ko bul fàtte bokk na ci ay kàddoom ci campagne moom Ousmane Sonko fay def ay révélation xibaar yu garaaw ku ko dégg fa ngay jàpp sa gémmiñ. Yaw seetal xam nga fa fay wax barki Dembo Njaay ne am na koo xam ne junney milliards lañ fekk ci compte banque am, ñi gën a bëri ci sénégalais yi ne loolu moom gëmuñu ko. Léegi nag fa waxaat ne fa am dëkkuwaay ay jàngalekat yu ñu doon tabax benn kër rek gars yi fa ñoo yokk xaalis ba ne 1 milliard 600 lañ ko war a tabaxee ci loo xam ne sax warta mat 40 millions. Foog nga ne loolu jàmm la ci sàccam xaalis. Critique yéen a kaay ne faa leen di wax leen gis ngeen Assemblée nationale be bu ngeen moytuwul presque député ya gën a bëri fuuf waa Pastef la ñu nekk ndax mbooloo mi topp Sonko yeneen liste yi. Critique yéen a kaay ne faa leen jàqal. Thierno Alassane Sall na ko voilà Ousmane Sonko moomu ngeen di wax man faa ko mere lool fa maa def lu ñaaw faa doon dem ak sama convoi takk der yi taxawal ma bloqué ma bàyyi Ousmane Sonko moom jàll ba pare loolu du dëgg du yoon. Ana démocratie ak liberté moo tax fa attaqué Ousmane Sonko ca Info yéen a kaay. Source a yéen a kaay na ko Sonko moomu sax ngay wax dakkal na campagne am ba agum ndax waa Pastef yi fa ñoo nekk ci dëj naqar ak tiis. Yaw seetal fa xam benn oto Pastef bu def accident ca Mbàkke kenn ca militant ya ñu koy wax Modou Tall moom fa caa faatoo militant bu mag la woon Pastef taalibe Serigne Mbàkke Medina la ba tax Cheikh Thioro Mbàkke fa xoo askan wi ñu maye deret ngir jàppale ña am gaañu-gaañu ca accident ba. Te mooy yéen a kaay na ko 14 nit ñoo ca am ay gaañu-gaañu. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Aliou Sall rakk Macky Sall moom it fa dugg attaqué waa Pastef yi. Point Actu yéen a kaay ne sàmm sa kàddu ña nga woon Jurbel fañ koo wàccee Anta Babacar Ngom gën caa fës. GP yéen a kaay ne Abdou Karim Sall tamit fañ koo teeru fa mu fekk baax muy orka jéeri mbooloo mu bare ko fa teeru. Le Quotidien yéen a kaay moom fa séq waxtaan ak Amadou Ba ma ngay wax nam bëgg assemblée mel coppite ak saafara jafe-jafe sénégalais yi ak fonk gi nga xam ne moom nee na fa ko fonk kàddoom la mu def moom Moustapha Diop tête de liste farlu mooy fa dem ci diwaanu Kaolack ndangaan fekk ji tête de liste département ba muy Cheikh Ibrahima Diallo ca Medina Baye fañ faa xamal ngandum ponk lu maamu mitin mobilisation bu rëy xale yaag ndaw ñaag soxna yaag ñëpp ñëw. L'évidence yéen a kaay ne foofa nag fañ faa wax manquement yi nga xam ne moo am ci diwaanu Kaolack ndangaan nguuru Macky Sall gi fa leen a seetaanoon nguur gu bees gii moom fañ koo jëlale moo tax ñuy sàkku askanu Kaolack wote liste farlu. Ba tey l'évidence yéen a kaay na ca Kaolack ndangaan googa Serigne Momar Soxna ba nekkoon PDS fi mu toll nii fa dem fekk ji waat Pastef yi di sàkku askanu Kaolack ñu woteel liste Pastef bi. Sud Quotidien moom fa ñoo xamal ne nguurug Sénégal wax dëgg yàlla ay jàmbaar Lañ ci wàllu mbayum gerte gi ren jii fañ cee góorgóorlu lool. 120 milliards moom lañ fas yéene dugal ci jëndam gerte mi. Ba pare fa ñoo nar a yokk njëgu kilo gerte gi ren. Ba pare fa ñoo wàññi njëgu engrais gi. Fa doon jëndee gerte ca Ziguinchor ak Louga nga xam ne fa arrêté woon bu yàgg, ren fa ñu tàmbalee jëndaat. Libération na ko faa la ci yokkal nguur gi fa aaye ñi doon jënd gerte muy chinois yi di ko yóbbu bitim réew. Nee na Sonacos mooy jënd gerte gi yépp ci njëggu gën li chinois yi doon jëndee, te loolu lu baax la ci baykat yi. 24 heures yéen a kaay na jàngalekat yi syndicat G7 ña nga yëglu nag fa ñoo bëgg a toog ak nguur gi waxtaan seen lañ déggoo woon bala ñoo yëngal. Le Soleil yéen a kaay na état bu Sénégal fa defaat leneen lu baax, mooy fa débloqué 10 milliards ngir fay bor bi nga xam ne ñi doon joxe jiwu pompiteer fañ koo xamoon. La mu joxe moom mairie bu Kaolack Serigne Mboup mooy 28 millions ci ay fourniture li xale yi jàngee. La Dépêche yéen a kaay moo ñu ko xamal. Source ay yéen a kaay fa ñoo xamal ne ginnaaw Ahmed Ndoye am na waajoo xam ne Pastef la bokk, policiers yi fañ koo teg loxo ndax fa doon dawal moom itamit oto te amut permis, 21 la am, amut Pastef laa bokk wala Sonko laa faral. Réew mi moom ku jàdd yoon rek yoon fay dal sa kaw, moo tax jàpp nañ ko. Le Peuple yéen a kaay ne askanu baasul ñoom ña nga ca naqar ak tiis, ña ngay jooy seeni doom, 16 doom yu faatu ci géej gi. Fa ñoo duggoon ci gaal goo xam ne 130 nit a fa nekkoon. Gaal ga nag yegg na Espagne, waaye 19 ca ñoom fa ñoo faatu. Démb ci talaata ji lañ yegg Espagne. Libération moom fa ñoo xamal contrat PPP yoo xam ne fañ koo signé te dara jaaru ca yoon. Lii yéene kaay moom fa dikkaat ci hommage delloo njukkal bi ñu bëri amal jëmale ko ci Moustapha Ba, jëwri ji ñu dénkoon wàllu kopparu réew mi, génn àdduna ca Paris, France. Le Verdict yéene kaay na Amadou Ba tamit fa ko defal hommage. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne wotem njiitum réew ya ca Amérique, Donald Trump fa mel ni moo nar a mbuqi ndaw sa. Donald Trump xaw na yoonu nekkaat président bu Amérique de. Baax na li baaxut ci Man City mooy démb fañ koo mbuqi 4 bal ci 1. Ngeen déggee ci ne maa ngi ci tàggat yaram, waaye tamit équipe bu mag a mag bi Real Madrid buñ ci waxut léegi ñu dee de. Ah, man de faa jaaxle. Milan AC moo fekk Real biir këram na ko manit faa lay jàngal football ni la Barça def rek. Milan fa jàpp Real di ko mbuqi, fa koo mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, 3 bal ci 1. Lu mësta am ci kër su fa xamee rek gan ña la. Mbappé li yëpp moo ko yóbbee Real, léegi ñu dee de.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90 yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci Kodou Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.